أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, noo ngi ànd ak yéen ci saar bii di suuratu Yuusuf. Mu nekk fukkeelu saar ak ñaar. Ñu koy tàmbali tey. Saar bi wàcc Màkk, bokk ci saar yi nga xam ne Màkka lañu wàcc, waaye wuuteeg saar yi wàcc Màkk. Aaya yi 100 saa aaya la ak 11. Saar bi benn la ci saar yi nga xam ne Màkka lañu wàcc, nga xam ne dañuy wax, dañuy nettali istuwaaru yonent yi alayhimu salaam. Saar bi ñu tuddee ko suratu Yusuf. Alquran dafay aadawoo souvent buy wax ci lenn, loolu muy wax la ñuy tuddee saar bi. Soo demee ca suratul Baqara, danga fa fekk ñu tuddee saar bi nag, histoire nag baa ngi fa. Soo ñëwee Ala Imran, ñu tuddee ko Ala Imran. Nisa dafay wax ci jigéen ñi. Maayida taabul la. Araf histoire baa ngi fa. Noonu la saar yi, la saar bi di wax, loolu la ñuy tuddee saar bi. Saar bi dañ ko tuddee Yusuf. Lu tax? Mooy dafa nettali histoire Yusuf. Yusuf la muy tekki ci ibra mooy dahu Yazid. Loolu mooy Yusuf la muy tekki ci ibra, mooy bàyyi ko mu continuer wala bàyyi mu yokk. Am na ñu naan Yusuf, am na ñu naan Yusuf, ñaari wér na ci kutub al muqaddasa. Soo ñëwee ci Quraanul Karim, da ngay fekk Yusuf am lien taqoo ak Ibrahim, Ishaq, Yaqub ak Kanaan, ndax ñoo ko jur. Ñu nekk ay Palestinien. Yusuf mu nga juddoo réew mun naan Kanaan. Mi ngi gaañu 1444 wala 1445 la génn àdduna, Yusuf alayhi salaam. Yusuf, Yaquba moo ko jur. Yaqub, Isxaaqa moo ko jur. Isxaaq, Ibrahima mooy baayam. Ibrahima, Taar mooy Azar Ibnu Naxuur Ibnu Saaruux Ibnu Raaxu Ibnu Faalix Ibnu Abir Ibnu Saalax Ibnu Arfaxsas Ibnu Saam Ibnu Nuux. Gis nga càllale gi delluwaat na ci yonent Yàlla Nuux. Ñu doon wax keroog ne ñun ay doomu Nuux lañ. Aadama, Nuux mooy deuxième Aadama ci kaw suuf. Monde bi nuy dund, ay doomi Nuux lañ, waaye duñu ay doomi Aadama. Moo tax ñu tuddee Aadama, ñu tuddee Nuux deuxième Aadama. Aadama mooy premier. Mbokk jullit yi, saar bii di suuratu Yusuf dafay nettali histoire al anbiya, yonent yi, waaye dafa jël particularité benn Boo xam ne benn yonent daal la jël rek, lu bariwul lu Alxuraan di def, jël benn yonent rek mu topp histoire am ba mu jeex tak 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 tak, fa mu tàmbalee ba mu jeex. Ci saar bi dong la, muy suuratu Yuusuf. Yeneen yonent yëpp Yàlla day dagg nettali fii, yeggali ko fële, tàmbali ko fii, yeggali ko fële. Amma Yusuf moom dong la saar bi jël nettali histoire am yëpp ba mu jeex tàkk. Muy doomu Yaqub. Yàlla daf ñuy nettali wa ma laaqaahu alayhi salaam min anwaa'il balaa, la mu tase ci ay metit ak ay coono moom Yusuf. Yonent yëpp sonn nañ nag, waaye Yusuf bokk na ci yonent yooyu nga xam ne yenu nañ ay metit, ay coono depuis mu nekk xale ba muy génn àdduna. Même ci juddoom sax dafa amoon problème, ku yaayam matu ko rek problème la woon. Yaay Yusuf mu ngi tudd Rahil. Ñaari doom dong la jot am. Bi mu leen di am ci matu dafa metti. Kenn ki moom ba mu ci matu bu sax la génne àdduna, muy Benyamin. Mu ne Yàlla daf ñuy nettali ci saar bi almihan wa sadaid min ixwatihi wa min al axirin. Yusuf dafa dund ay metit, ay coono, Yàlla diñ ko nettali yu tara tar ci ay mbokkam ci biir kër gi. Famille bi mu juddoo dafa am problème, waaye ñeneen dafa am problème ak ñoom. Am na problème fi Baytil Aziz Misra, këru premier ministre Égypte. Yusuf am na problème ci biir kaso. Yusuf am na problème ak ay jigéen, ba Yàlla tabaraka wa taala daal di koy sauver ci xat-xat yooyu yëpp. Problème bi Yusuf njëkk a am mooy ci biir këram, seen biir kër, ay frère am yoo xam ne 10 lañ, waaye bokkul ak ñoom yaay. Ñooñu gis ne seen papa moom la gën a bëgg ak ñoom. Tout le temps ñu jóg di ko fexeel. Xam nga nag loolu, léeg-léeg sax am na nit ñu naan dëgg-dëgg loolu xale yi def, déedéet, jaaduwut. C'est parce que loolu dafay bëri ci kër. Kër xale yi du ñu tolloo. Xale bi am 15 ans ak xale bi am 4 ans, est-ce que ñoom ñooy tolloo ci kër gi? Est-ce que ñoom ñooy yem seen papa? Non, non. Ki am 15 ans mun nga ko fekk ci salle bi mu toog, mais doo ko fekk ci biir néegu paa bi, wala mu nekk ci kaw lalu paa bi tëdd, wala mu toog ci fauteuil paa bi ci biir néegam. Non, non. Mais xale bu ndaw bi, tout le temps moom yoonam nekku ci, moom day dem alquran la, ah, musaf, musaf, hada musaf. Tout le temps dafay xale bu ndaw boobu mën na moom day paa bi daf koy recevoir tout le temps. Su paa bi wàccee day ànd ak moom ci biir néeg bi, su paa bi di simmeeku moom day tëdd ci kaw lal bi. Mais loolu ku am 20 ans mënu ko. Sa papa foo yem ak moom ci buntu kër gi wala biir néeg bi, su duggee nga bàyyi ko. Mais kële ba pare kee su toogee day daw di tëb ci kawam di cëppi cëppi. Est-ce que ki am 20 ans dina cëppi cëppi ci kaw papaam? Léegi nag ñoom loolu ñu seetlu, Yuusuf di ko ne ci papa, ñu ne kii daal ñun daf ñoo bañ. Day magum jëm yu am ay jabar ak ay doom. Ñu commencé di indi ay mbir. Beneen bi mooy aussi ku Yàlla nar a préparé war a def ci yow dara, da ngay wuuteeg nit ña. Bu dee xam-xam da ngay wuuteeg nit ñi, bu dee nguur da ngay wuuteeg nit ñi, bu dee doole da ngay wuuteeg nit ñi. Lu Yàlla nar a def ci nit depuis mu nekk xale, kooku dafay wuuteeg yeneen xale yi, du nekk n'importe qui. Loolu yëpp dafa am ci diggante Yuusuf ak frère am yi. Frère am yi ñoom dañoo gisoon ne kooku doole suñu bëree kuy daan nit ñi, yow yaay nekk yonent, yaay doon seen baay. Ñu jàpp ne am na xeer yu ngand yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne kenn attanu ko, ku ko yëkkati yow yaay nekk yonent. Yuusuf moom dafa wuteeg ñoom foofu. Mbir yooyu tax na mu am problème ak famille bi, waaye mu am problème ak ñeneen. Ñeneen ñi ñooy ñan? Xoolal ki ko génne ci biir teen bi, dem jaay, yóbbu ko ci marché bi ñuy jaay jaam yi, teg ko ci podium bi ñuy jekk jaam yi, daal di koy jaay. Ko tudd Malik moo ko jaay. Waaye Yusuf am na problème kër premier ministre bi. Bi mu ñëwee ni ko Premier ministre bi bëggee ak soxnaam ak ñi fa nekk di fa liggéey, bu commencé di ko bundu xataal, parce que jël na, occupé na place bu rëy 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 ci biir kër gi. Am ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu da leen di xatal, parce que ñoom ñoo fi nekkoon démb, seeni place lay jël. Waaye Yusuf am na problème ak jigéen ñi, surtout nag jabaru premier ministre. Ba loolu daal di sabab ñu daal di tëj Yusuf kaso. Ci kaso ba mu am fa problème, ñu dóor ko fa dóor yu métti, ba Yàlla tabaraka wa taala dogal mu daal di génn ci kaso bi, xatta najjaahu llahu min zalika diiq, ba xat-xat yooyu mu nekkoon yépp mu jaar, mu traversé ko, sunu borom subhanahu wa taala musal ko ci. Léegi nag, lan mooy histoire, lan mooy sabab sunu borom subhanahu wa taala di nettali yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam histoire Yuusuf? Lan mooy sabab bi? Benn kese la. Mooy lan? Mu nekk tasliya lir rasul sallallahu alayhi wa sallam bima marra alayhi min alkarbi wa shiddati wa ma laqaahu min ada alqarib wal baid. Ni Yusuf amee jafe-jafe ci famiyam, am jafe-jafe ci dëkk bi ak ñeneen, am jafe-jafe ak kilifa yi, noonu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amee ay jafe-jafe. Loolu ndax Yàlla tabaraka wa taala, pour mu dalal xelam, pour mu xam ne du moom dong moom la métit masa dal, Yàlla di ko nettali histoire Yusuf pour mu mun a am tranquillité. Ndax moom yonent bi, problème am mu ngay juddoo, ma ngay tàmbalee balaa muy judd. 2 weer la ko yaayam ëmb, baayam génn àdduna. Ndax métit passé na lool. Ku mus a gis sa papa ci àdduna, foofu la métit tàmbale. Xamoo sa papa dafa njool, xamoo dafa gàtt, xamoo dafa xees, xamoo dafa ñuul, xamoo dafa xeereer, xamoo nu mu mel. Parce que lu tax? Parce que mosoo koo gis. Mu juddoo, yaayam nàmpalu ko. Ñu ngi ko nàmpali ca giiru Saadiya, ca Halimatu Saadiya lañ ko nàmpal, ca àll ba, ca baadiya ba lañ yóbbu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daal di ko fay nàmpal. Ñooñu ñoo ko yar. Bi yaayam gaañoo, ñu indil ko Abdul Muttalib, mu daal di gaañu. Aba Taalib daal di koy jël, daal di gaañu. Xoolal métti yi, maanaam day toxu kër par kër, day toxu kër par kër. Amoo baay, amoo yaay, amoo maam, amoo dara. Métit yooyu, coono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, sunu borom subhaanahu wa taala di ko nettali suuratu Yuusuf pour mu xam ne métit yooyu du moom kenn moom la tàmbalee te du yem ci moom. Loolu mooy almaqsuud, jubluwaayu sunu borom subhaanahu wa taala wàcceel yonent Yàlla Muhammad suuratu Yuusuf. Wa suura alkarima uslubun fazzun farid fi alfaziha. Saar bi benn saar la boo xam ne moom dong kot, langage bi mu wàccee moom dong moo ko am, terme yi, baat yi, moom dong moo am, saar bi moom dong moo ko am. Ni ko Yàlla waxee, nettali ci xissa yu muy xissa yu neex, yu lewet, yu triste, yoo xam ne buñ la koy nettali du yem ci say nopp, waaye day dugg ci sa xol, nga koy sentir ci sa yaram. Histoire Yusuf mooy saar boo xam ne xissa yoo xam ne buñ la koy nettali, buñ ko tàmbalee doo ko bëgg a dagg. Suñ la ko tàmbalee di wax, doo bëgg ki koy wax arrêté, ndax suñu borom subhanahu wa taala uslub bi mu ko defee, terme yi mu ko waxee, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Nee na histoire bi day daw ci yaramu nit comme deretam ni muy dawee, day daw dugg ci ay silitam, waaye di ko jural moom doomu aadama boobu nga xam ne day déglu xissa Yuusuf mbégte ak kontante ci xolam, waaye di ko dindil bu fekkoon ne dafa am naqar wala dafa nekk koo xam ne dafa bégul. Suñ la nettalee histoire Yuusuf, naqar googu ak métit boobu day den ci yow. Mbokk yi ci Yàlla, saar bi Wax naa leen sànq, saar bi wàcc ci Makka la, waaye nuroowul ak saar yi nekk Makka, yi wàcc Makka. Mais moom Makka la wàcc, waaye nuroowul ak ñoom. Lan mooy différence bi? Mooy saar yi wàcc Makka dañoo ñëw di xuppaate, dañoo ñëw di jàngale tawxiid, ku kenn lu Yàlla bu dee safara la jëm. Saar bi moom dafa wàcc Makka, waaye beneen façon la indi. Dafa ñëw di nettali histoire ab yonent, kenn ci ndawal Yàlla yi, ci jaamu Yàlla yi, ku Yàlla tànn yónni. Kon nuroowul ak saar yi wàcc Makka, donte ne fa la wàcc, ndax saar yi wàcc Makka li ci ëpp inzaar la ak tahdid, xuppaate la ak terroriser ak tiitalaate, ku deful nangam boo dajeek borom bi. Waaye bii suñ borom subhaanahu wa taala dafa jagleel saar bi beneen façon méthode bu mu jàngalee xissa yi. Mbokk yi ci Yàlla, saar bi di saaru Yusuf dafa nekk saar boo xam ne moom ak saar bu tudd suuratu Maryam, kenn ci boroom xam-xam yi ku tudd Xaalid Ibnu Ma'dan nee na suuratu Yusuf wa Maryam mimma yatafakkahu bihima ahlul janna fil janna. Allahu akbar. Saar yi dañoo neex ba waa aljanna buñ duggee aljanna dañuy bëgg ñu leen di nettali histoire Mariama ak histoire Yusuf, ndax histoire Yusuf ni mu neexee ak histoire Sayyidatuna Mariam, ndax saar yi li ci nekk. Waaye kenn ku tudd Ata ci boroom xam-xam yi nee na laa yasma'u suuratu Yusuf mahzun ila staraxa ilayha. Ku am naqaru xol, ku feebar, ku am métit, suñ la yëkkatee nga toog ñu lay nettali histoire Yusuf, da ngay fàttali la met li la doon métti. Bu dee naqar la, da ngay fàtte naqar bi. Nee na saar baa ngi wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam baada suuratu Huud, ginnaaw saar bi ñu génn, Yusuf moo ci tegu. Saar bi di suuratu Huud dafa wàcc, Yusuf dafa wàcc ginnaaw suuratu Huud, ci jamono boo xam ne jamono bu metti la ci dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Gis nga Yàlla tabaaraka wa taala ni mu doxaleeg yonent alayhi salaatu wasalaam. Yonent saa yu amee métit, Yàlla day indi lenn nettali ko ko pour métit bi dañ. Saa bi ginnaaw suuratu Huud, jàng ngeen histoire Huud, Yàlla di nettali yonent bi jaar-jaar yi yonent yi alayhi salaatu wasalaam, la tàmbalee ca Nuux ba yonent bi mujje bi ñu mujjee jàng ci suuratu Huud, muy ban yonent? Muusa alayhi salaam. Yàlla di ko nettali yonent yooyu métit yi leen dal. Yonent bi dafa dund lool. Bi Huud jeexee, fekk yonent baa ngi ci métit bu garaaw. Lu tax métit bi doy waar? Mooy dafa amoon ku ko doon protéger, daan ko aar ci biir Màkka, ku tudd Abu Taalib. Kooku génn àdduna. Amoon soxna su ko daan dalal su tudd Xadija, kooku génn àdduna. At moomu metti ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ba mu tuddee at bi amul xusn, atum njàqare. Yonent bi dem Taayif, ñu dóor ko ay xeer ba tànk yi di nàcc. Yonent bi ñibbisiwaan Màkka, ñu embargo ko, génne leen, yóbbu leen ci Shaab Abi Taalib. Amatuñu lu ñu lekk, ba benn tàndarma 30 nit ñoo koy macc, ñuy dagg xobu garab yi di lekk. Ci mettit boobu, ci jamono boobu, ci la Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam suuratu Yusuf. Boobu waa Quraysh ñoo ngi nekk nit ñu doy waar. Mbooleem loo xalaat ci mbon mbon sotti nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci ay metit ak way gëm Yàlla yi, ba embargo leen sax, yóbbu leen ci xuru Abu Talib, bind ay rëdd ci kër jullit ñi, ku mel ñu mel nii kenn du leen jaay, kenn du takk ci ñoom, kenn du wax ak ñoom, ku ñu gis ngay wax ak kenn ci ñu gëm Yàlla yi, nangam ak nangam lañ lay def. Ndeysaan, jamono bu metti boobu yonent bi dund ba tuddee at mi atum njàqare, ci la sunu borom subhaanahu wa taala wàcceel ko aaya bi pour dalal xelam, yëgal ko ne Yuusuf Yëgal ko ne yonent Yàlla Yusuf moom tamit fii la jaaroon. Ixwatal iman, mu ne wati wa fi tilka al fatra al asib, ci jamono bu tar bu metti boobu, min xayaati rasulil karim sallallahu alayhi wa sallam, fi zalika al waqt kaana yuaani fihi rasul wal muminin al wahsha wal xurba wal inqitaa fi l jahiliyati Quraysh. Sunu Borom subhanahu wa taala yëg gi mu yëg ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko way gëm Yàlla yi, ñi nga xam ne ñu ngi commencé wuyu si wooteem, dugg ci lislaam, ñoom Ammar, ñoom Musab, ñoom Yaasir, ñoom Sumayya, Bilal, Abubakar, coono yooyu métti yooyu saxaaba yi daj. Moo tax ñun buñ bëggee dund diine ñu dund sonn, dañuy nax suñu bopp. Waaw, buñ bëggee dund diine ñu ne dañu daj lu saxaaba yi dajoon, du ñu daj lu yonent Yàlla Muhammad dajoon, du ñu daj lu yonent yi dajoon. Yonent yi lan lañ dajoon? Ndax yonent yi dañoo ñëwoon ne nit ñi génn leen seen kër yi, ñun ñu dëkk ci. Loolu moo doon mission yonent yi. Ndax dañoo laajoon nit ñi seeni jabar? Ndax dañoo laajoon nit ñi seeni alal? Daade yonent yi benn kàddu dong lañu indi, nit ñi ne leen du fii: ibudullaha ma lakum min ilahin gayr, jaamu leen Yàlla, bàyyi leen bokkaale, qulu laa ilaha illa Allah tuflihu. Nit ñi lànk. Xoolal, loolu dong la yonent yi indi, am problème. Loolu kese la, amul leneen. Ah, laaju nit ñi alal, laaju nit ñi seeni dëkkuwaay, laaju nit ñi seeni kër, laaju nit ñi seeni jabar, laaju nit ñi seeni doom. Bañ nañ ko sax ba Alxuraan da doon wax ne ñun de laa nasalukum ajran, lii ñu leen di woo laaju ñu leen ci fay. Loolu la yonent yi daan wax, loolu la ñu Yàlla nettali. Terewul ñoom ñu am ay problème ba ki ci mujj di yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ëpp leen problème foo, ndax moom ak way gëm Yàlla yi, ñoom Bilaal, Bilaal rek li mu daj, Bilaal kese li mu daj ci lislaam kenn xamu. Yéen ñëpp jàng ngeen ko, wala ngeen liir ngeen ko, wala seetaan ngeen ko ci film yi gars yi di joué. Bilaal nga wax, Musab loolu la daj, bal sax moom dañ koo rey bisu Uhud. Musab nekkoon ndaw loo xam ne moo doon premier ambassadeur yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu yónni bu jógee Màkka dem Medine jàngale ji diine. Kenn la woon ci yaayam. Musab moo gënoon rafet ci xale yi Màkk. Musab moo fa gënoon taaru, Musab moo fa dàqoon solu. Musab bu sangu woon ba pare, ba solu ba kaalawu, su sottee ko parfum di génn, nit ñi dañuy génn di ko koj ndax bëgg a gis ni mu soloo tey, ndax noonu lañ ko gatee woon. Parfum bi muy sotteeku, bu génnee ci buntu kër gi, ñi la waa koñ bële da leen di xeeñ. Nit ñi dañuy naan xanaa Musab moo génnaat tey. Waaye bi mu duggee ci lislaam, xool leen teraanga boobu mu amoon. Xam ngeen fan la Musab mujj? Di woddoo ay saaku soble, ay saaku pombiteer yu jeex, yooyu lay jël ñaw ko def ko yére di sol, woddoo benn bi def benn bi mbubb. Li leen di won ne Musab dafa dund metit. Uhud bi mu faatoo, yére bi mu soloon dañ koy dugalee ci pax bi. Xam nga ne ku faatu ci xare kenn du la, ah, moom mooy premier, kenn du la sang, kenn du la jullee, moom mooy ñaareel, kenn du la, ah, kenn du la sang, kenn du la sang, mooy solo la perkaal, kenn du ko def. Ni ñu ko dugalee ci pax bi, Yonent bi ne xëcc leen mbubb mi mu muur bopp bi. Bu ñu xëccee mbubb mi, tànk yi génn. Ñu xëcc yére bi ci tànk yi, bopp bi génn. Allahu akbar. Ñu ne yonent, ah, bu ñu xëccee yére bi yóbbu ko ci bopp bi, tànk yi day génn. Yonent bi ne xëcc leen ko ci bopp bi, tànk yi ngeen mottale ko ñax ngeen suul. Laa ilaha illallah. Ci xoolal fu mu nekkoon démb ak Musab fu mu nekk tey. Te pourtant waa Madina yëpp genn wàll gi ci loxoom lañ tuubee, ndax waa Madina bi ñu tuubee rek yéen doon jël Musab àndal ak waa Madina nga jàngal leen diine, mu dem tuubloo kër yëpp. Moo tax ñu ne moom mooy awwalu safir fil islam, comme niñ nekkee Bilal muazzinu rasul, ah, Hamza asadullah, Xaalid sayfullah, Umar alfaruq, Usman Zunnurayni, Abubakar as-Siddiq. Noonu la Mus'ab nekkee as-safir, awwalu safir fil islam. Ñoom loolu mooy seen alqaabu saxaaba. Dañoo am ay dàkkantal, dañoo am ay alqaab. Abdullah ibn Abbas, lan mooy laqabam? Hibrul umma wa turjumaanul Quran. Ñoom ñëpp noonu la ñu amee ay dàkkantal. Mbokk yi, ci jamono boobu ñu ne yonent bi am na tartar moog way gëm Yàlla yi ci dundu njaay àll ak tumaranke ak ñu embargo leen waa Quraysh. Nee na suñu Borom subhanahu wa taala yanzilu ala nabiyil karim hazihi sura tasliyatun lahu. Ci la suñu Borom subhanahu wa taala wàcce saar bi di suuratu Yusuf ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Pour lan? Pour dalal xelam, pour bégloo ko, pour dindil ko coono yi, fàttali ko, wa taxfiifan li alaamihi, pour dindi métit yi, ndax dafa dund métit. Yonent yi dund métit yëpp, yonent Yàlla Muhammad bokk na ci, ndax moom métitam mu nga tàmbalee balaa muy juddu ba keroog muy dund àdduna, muy génn àdduna, ci ay métit la dund. Xoolal rek ni mu wëree, juddoo Màkka, màgge fa, yaroo fa, waaye faatoowu fa de, dund fa de. Ana waa Médine? Dañ ko génne, exilé ko, mu dem Médine. Allahu akbar! Xoolal coono boobu, métit boobu. Nekk Médine, kan nga fa nekk sa mbokk? Ana say mbokk? Ñu nga Màkk, bàyyi nga leen Màkk. Say mbokki pap, say mbokki yaay, anañ? Yow kenn cundum ak way gëm Yàlla yi, ñoom ñooy léegi say mbokk. Moo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla jox ko saar bi pour lan? Pour métital, pour oyofal métit yi nga xam ne moom la daj. Bi zikri qisasil mursalin, Yàlla nettali ko ci yonent yi ci biir saar bi. Yàlla nettali ko yonent yi, Nuux fi mu jaar, yeneen yonent yi, ba ci Yuusuf alayhi salaatu wasalaam li mu daj depuis moom tamit juddoom ba keroog muy màgg, ba keroog muy jël nguuru Égypte, Yàlla nettali ko. Mu ne wa ka anna Allaha taala yaqulu li nabiyihi sallallahu alayhi wa sallam: laa tahzan ya Muhammad. Mi ngi mel ne saar bi Yàlla da koo jox di ko ci wax saar bi, ci biir saar bi: yow Muhammad, bul am naqar, bul am metit, bul yëg coono. Déglul lii, jàngal lii. Soo ko dégloo, soo ko jàngee, sa metit ak sa coono dina deñ. Wala tatafajja li takzibi qawmik, bul am naqar ci say mbokk liñ la weddi, fen loola. Li gën a metti ci woote yoonu Yàlla, li gën a metti ci woote ci yoonu Yàlla mooy say mbokk weddi la. Te nag yonent yëpp nag, ndeysaan, seeni mbokk dañ leen a weddi. Li gën a metti laa wax, même sax waxuma yonent yi, même nit ordinaire yi, borom xam-xam yi, seen dëkk yiñ dëkk, su leen waa dëkk bi weddee, jeex na, coono ñëw na. Ñi la waroon nangu, ñi la waroon déglu, ñi la waroon aar, ñi la waroon puus, ñi la waroon jàppale, nga tàmbali ñooñu ñu ne la du fii. Loola tax même sëriñ yi fa ñu tekkee du seen dëkk yi ñu juddoo. Wax leen ma ci benn sëriñ bu juddoo ci dëkk tekki. Ñoom ñëpp dañoo génn seeni dëkk. Cheikh Ahmad Bamba ndax olof la woon? Fan la, lan la woon? Ah waaw, fan la wootee? El Hadj Malick, ñoom ñëpp gis nga, bu ñu tàmbalee wax seeni mbokk dañ naan la: yow kañ nga fi juddu? Yow kañ nga fi jàng? Kañ nga fi màgg? Commencé di la indil jafe-jafe àdduna. Noonu ngay exilé, jël say bagage anama départ uti feneen. Soo demee feneen nag, ñooñu accueillir la, dalal la, yëf yi daal di màgg, ñële nag torox daw ñëw. La ilaha illallah, min mbaɗi bone so min ngandino. Fekk c'est trop tard, le médecin après la mort. Hatta yonent bi alayhi salaam, wax naa leen sànq Yusuf fa mu juddoo Kanaan. Ah, lan la ko waa Kanaan def? Jàpp ko, sànni ko ci teen, toroxal ko, dóor ko ba muy bëgg a dee, génne ko, jaay ko. Fuñ mujj? Égypte la tekkee. Yeneen yëpp noonu la. Moussa fan la juddoo? Génn, dañ koy exilé, génne ko, di ko bëgg a rey, mu daw dem Madian. Sooyi bi jël ko, accueillir ko, làq ko foofu ba mu màgg, muy ñibbi, Yàlla def ko yonent, mu doog a dellu. Gis nga, Hatta yonent yi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam a ngi nii, juddoo Màkk, yaroo Màkk, màgge Màkk, waaye fan la ko taraanga gi dawe? Fan la ko Yàlla defalee xéewal? Madinatul Munawwar. Ndeysaan, moo tax moom yonent alayhi salaatu wasalaam bis ñëw muy séddale ay taraanga, muy séddale ay taraanga yi ñu gañe woon ci xeex bi, muy jox ku ñëw rek mu jox, ku ñëw mu jox, ku ñëw mu jox, joxul waa Médine. Waa Médine ne waaw, lii mooy lan? Kii bi mu amee problème, ñun ñoo ko accueillir, ñun ñoo ko dalal, biñ ko génnee ñun ñoo ko fat, bi nit ñi nee déedéet ñun ñoo ne waaw, bi nit ñi di ko xeex ñoo ko jàppale. Tey muy joxe, mu jox ñëpp, bañu bàyyi ñu. Loolu moom il faut ñu wax ko, il faut ñu seetaan ko. Wax ji daal dem ba yonent bi dégg ko, ndeysaan, mu daal di woote, ñëpp ñëw. Bi mu wootee ba ñëpp ñëw, mu ne yéen waa Médine, ñu ne waaw. Mu ne ndax li ma jox nit ñi da leen a metti? Nit ñi ay xar laa leen jox, ñi ay béy laa leen jox, ñi yére laa leen jox, ñi suukar laa leen jox, ñi maa ngi leen jox yàpp. Yéen waa Médine ngeen am Muhammad. Muhammad doon leen yéen waa Médine. Ñii yóbbu ay yàpp ak yére, yéen ngeen yóbbu Muhammad. Wala ndeysaan waa Médine daal di yuux, daan ne ko wallahi doy nga ñu, wallahi doy nga ñu. Gis nga seen xel, ñoom dañoo jàppoon ne, waaye dafa jàpp ne ñoom li ñu am moo ëpp li ñu am. Mu ne damaa jox nit ñi lépp, yéen ma des ak yéen, yéen man ngeen am dund gi, yéen a ko moom, dee yéen a ko moom. Yàlla dafa aar Médine ba Dajjaal du fa dugg. Dajjaal dina dugg dëkk yëpp ba mu des Makka ak Médine, ndax malaaka yi ñoo koy garde bis bu Dajjaal ñëwee, ndax aar Medinatul Munawwara. Ah, Medinatul Munawwara donc moo am benn place ci aljanna, place boo xam ne boo fa toogee yaa ngi aljanna. Loolu fan la nekk? Ci jàkka yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa bayna minbari wa rawdati rawdatun min riyaadil janna. Allahu akbar. Foofu ku fa toog rek doo bëgg a jóg, ndax yaa ngi ci biir aljanna toog. Foofu moom dong moo ko am, amul Màkka de. Ah, allahu akbar. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbokk yi, même nii nii ku dem aji Màkka, nga dem Màkka wala nga dem Médine, ñi aj xam nañ ko. Même naari Màkka ak naari Médine nuroowuñ. Setu Màkka ak setu Médine du benn. Médine ngay dund ba jóge fa doo fa gis weñ, weñ. Weñ ñi di naaw nii di leen sonal nii, amul Médine de. Kenn du ko gis biir Médinatul Munawwara. Médinatul Munawwara kenn du ko gis këyit buy naaw, këyit yi di naaw ne ci mbedd yi, kenn du ko fa gis. Médinatul Munawwara amul mbalit, amul yoo. Loolu foofu dong la am. Mooy dëkk bi gën a leer ci àdduna bi. Ah, moo gën a leer ci àddina bi. Allahu akbar. Fu sori ngay toll di seen sooroori yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sallallahu alayhi wa sallam. Kooku du suñu morom de. Gaa yi di ko concurrence fii. Laa ilaha illallah. Kooku du suñu morom. Kooku dem na bu yàgg. Kooku yegg na bu yàgg, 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 yàgg. Gaa yi nekk fii di te li doy waar mooy ñi boole fi ak yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, ñoom ñëpp ci barke yonent bi lañ amee. Ah, ñi seen taalibe yi di boole ak yonent bi fii laa, ñoom ñëpp ci yonent bi la leen yonent bi séddee, ci yonent bi lañ séddu. Maanaam ci yonent bi li mu am, ñoom lañ dem cuppati ci tuuti ñëw toog fii, ñu leen di yëkkati di leen bëgg a rombal yonent bi. Ndax loolu jaadu na? Ah, ndax loolu nekk na? Yow maa tax nga am, say mbokk bëgg maa concurrence ci yow, te yow maa tax nga séddu. Loolu est-ce que xel nangu na ko? Yonent du moroom gaa yi. Moom daa dem ba ci Yàlla. Moussa daa bëggoon gis Yàlla, mënu koo gis. Wala ah, Muhammad nag daa gis Yàlla. Ndeysaan. Moussa moom da kaa bëggoon gis. Naam, haza qawlu Abbas, alaysa kazalik? Haza ma qala Abbas. Naam. Yonent Yàlla Muhammad bu mu jógee Laylatul Isra wal Mi'raj, Abbas da ko ne gis nga Yàlla? Mu ne ko waaw. Yaay Aysa moo ko laaj, mu ne ko déedéet. Lan la boroom xam-xam yi wax? Ñu ne Aysa xale la woon, Su ko defoon waa da koy laaj nu mel, nangam nangam, mais Abbas da ko ne waaw. Foofu la borom xam-xam yi wuute, loolu lañ wuute. Ba pare xel nanguwul, xel al aqlu as saxiix as salim nanguwul yonent Yàlla Muhammad déparé Makkatal Mukarram ci voyage boo xam ne Yàlla daf ko préparé malaaka yi, Jibril, Mikaayil, Asrafil, ba pare Yàlla préparé ko fas bu tudd Albura. Fas bi dafa gaaw ba fu mu xool foofu lay teg tànkam. Mu jógee Makka julli ñaar ràkk, dem Madine julli ñaar ràkk, dem Masjid Aqsa julli ñaar ràkk, jóge Masjid Aqsa dem kaw asamaan. Yonent Yàlla Muhammad bu demee ba kaw asamaan ñëwaat gisul Yàlla, amul sens, amul sens. Ah, mu dem ba Yàlla di ñu nettali ci kaw asamaan, asamaan yi mu romb ba dem ba foo xam ne Jibril mënatul dem. Jibril mu ko doon yóbbu mënatul dem, dafa ne: "Ah, man de fii laay taxaw, wa ma minna illa lahu maqaamun maalum, fii laay yem, fii mënatuma bouger." Mu ne: "Léegi nan laay def pour ma dem ci sama borom?" Mu ne ko: "Demal ci ascenseur bi la, mu yóbbu la ci Yàlla." Mu ne cas dem toog ba mu ne jàkk jàkkaarloog leer gi, mu ne ko: "Attahiyaatu lillah, attayibaatu assalawaatu lillah." Riwaaya: attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah. Yenent bi ne ko moom Yàlla, mu ne ko: "Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu." Ñi fekke woon audience daan ne: "Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Yàlla jox ko julli, dugal ci taaya bi, ne ko nañ ko wax. Yàlla jox ko lam ko jox ci suratu Nañ mi. Yàlla di nettali voyage bi. Fan la aaya bi tàmbalee ci suratu Nañ mi, bi yonent Yàlla Muhammad di tukki ànd ak Jibril ba dem ba ci Yàlla? Fu aaya yi tàmbale? Dégguma. Inda sidratul muntaha, indaha jannatul mawa, is yaxsa sidrata ma yaxsa. Yàlla mu ne: maa kazabal fuaadu, maa kazabal fuaadu maa raa. Xolam bi weddiwul la mu gis. Ah, lan la gis? Maa kazabal fuaadu maa raa. Dem ba loolu gaa yi naan ɗo woni jaabi haadirde sidratul muntaha. Yàlla mu ne indaha, foofu garab googu nekk, indaha jannatul mawa, foofu mooy aljanna mawa. Allahu akbar. Yoon Yàlla Muhammad du moroom de. Mu dem ba gis xalima yi Yàlla di bindee, kun fayakun, lépp nekk. Yàlla jël ko audience, wax ak moom li mu wax ak moom, mu daal di ñibbi si wàcc. Terewul day yéeg mbaam, terewul day naan ndox mu ñuul, terewul day lekk seel, terewul day fóot ay yéreem, terewul day raxas, terewul day toog ak nit ñi di wax ak nit ñi. Sallallahu alayhi wa sallam. Buggul sax ku ko wax sayyiduna, te moo dem ba foofu. Fii ku fi demoon fee ñëwaat rek, lu yooya, fee laa fee dem fee rek ñëwaat fii la la gaa yi di téye. Doon naa aji Màkka, ma dem tàggu benn kilifa bu mag, mu may ma mbaxne, ma dem ñëwaat. Bisu bi ma ñëwaatee, ma sol mbaxne bi, benn waaye ma koy tooñ, ma ne ko: "Mbaxne bi sëy diw rek bu baaji ne day dagg sama bopp bi." Ne day jël mbaxne bi. Xoolal, mbaxne kese la. Waaw mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam, fu mu dem kenn mënu faa dem, fu mu yegg kenn mënu faa yegg. Loolu moom dong moo ko am. Yonent yi alayhi salaam sax amuñu loolu. Waaw, ku weddi laajal Muusa, amul loolu. Ndeysaan. Is yaxsa sidrata ma yaxsa, ma zaaqa albasaru wa ma wa laqad raahu nazalatan uxra. Ah, fan la? Ah, allahu akbar. Ay waay, loolu rek doy na, loolu rek doy na ci yonent Yàlla Muhammad. Loolu kese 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 doy na, doy na kese, amul leneen. Kon looloo tax Jafe-jafe yi ak métit yooyu moo tax Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci moom suuratu Yusuf alayhi salaam. Mbokk jullit yi, mu ne ci jamono boobu nga xam ne waa Màkka ñoo ngi koy xatal moom yonent bi, génne ko. Ci jamono boobu la Yàlla tabaraka wa taala wàcce ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saar bi di suuratu Yusuf. Ngir lan? Yàlla di ko nettali ndax la xewoon, di ko néegal ne inna ma'al usri yusran, jafe-jafe boo gis yomb-yomb moo ci topp. Yusuf amoon na jafe-jafe, ñu dugal ko ci teen, génne ko ci teen, jaay ko jaam, génne ko ci jaam, yóbbu ko kaso. Waaye ba mu génnee ci kaso, fan la dem? Pale. Loolu mooy inna ma'al usri yusran. Waaye xam ngeen mission nit ku baax, mission yonent, mission nitu diine mooy fu ñu la yóbbu, lu mu métti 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 métti, yow da ngaa war a liggéeyal foofu Yàlla. Maanaam foo nekk, lu métti métti métti, yow missionnaire nga war a nekk. Yusuf, bi ñu ko dugalee kaso, Yusuf lan la changé kaso bi? Fa iza bi Yusuf yuhawwilu sijin madrasata tawhid. Ay yaa ngi ñëw ci kanam, di ngeen ko gis. Yaquba ci sukuraat la nekk, mu woo doom yi: maa taabuduna min baadi. Lu mu métti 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 métti, mooy diine bi mooy nekk ci kanam. Ibrahima loolu la dénkaane: wa wasa biha baniya baniya laa wa wasa biha Ibrahim wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Loolu la Yaquba dénkaane, loolu la Yusuf exécuté. Kon mboolem yonent yi, métit bu ñu am, xoole yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, bu mu nekkee ci métit, ci coono, Fatima ñëw ci moom naan: waa kar baaba, woy baay sonn nga, woy papa sonn nga. Mu naan ko: laa karba bi abid baadal yow. Riwaaya yu njëkk Makka, yonent Yàlla Muhammad bi mu tàmbalee woote, ñu koy fitnaal di ko sonal, Fatima naan ko: papa sonn nga. Mu naan ko: Fatima, laa raaxa, papa doon noppalu. Mu naan ko: laa raaxa, noflaay amul, noflaay amul lu dul diine ji daal tasaaroo. Mbokk yi, kon Yàlla dafa wàcce saar bi ci jamono tartar, ci jamono metit, pour xamal yonent Yàlla Muhammad jafe-jafe boo gis yomb-yomb moo ciy topp. Xoola Yusuf lim daj ci jigéen ju rafet, jigéen ju am alal, jigéen ju wer nu mu war a mel, jigéen joo xam ne ci pale lay yeewoo, pale, jigéen joo xam ne buur mooy jëkkëram, mu sànni jëkkëram bëgg a topp booyam bi ko doon liggéeyal. Yusuf bi ñu ko fa jaayee booy la woon, mu bëgg a topp Yusuf ak taar bi mu taaru. Ndaw si topp ba sonn, yëfi na këcc këccaaral, mënul jot Yusuf, mu daal di lal plan. Waaye xoolal, Yàlla génne ko ci jafe-jafe boobu. Ñun fii mënuñoo rëcc ay jigéen, xawma sax ay jabaru buur ak ay nangam nangam, xale yi jigéen yi ci mbedd yi di jaay fataaya, mënuñu leen a rëcc. Te xoolal Yusuf, kër buur, jabaru buur, waaye mu ne moom du wor buur bi, ndax inna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Moom du wor mukk. Waa ji du ko jël, jëndi ko, indi ko ci kër gi, defal ko teraanga bu réy bi, muy séq ak jabaram mukk. Bu doon yow fii la yow, jabaru patron laa def nangam, jabaru Sàmba laa def nangam, jabaru diw laay def nangam. Yenn saa yi sax nga dégg ku ñuy jàpp ak jabaru baayam. Est-ce que xam ngeen loolu am na? Ñu ñuy jàpp ak seeni jabaru baay, seen baay dem takki soxna indi ci kër gi, yow nga dem sëy ko. Inna lillahi wa inna ilayhi. Loolu ñaata yoon ngeen ko fi dégg? Du jeex ci biir dëkk bi. Yusuf moom, suñu Borom subhanahu wa taala musal na ko ci loolu. Mbokk yi ci Yàlla, saar bi di suratu Yusuf, sunu Borom subhanahu wa taala wàcce na ko ci yonent bi alayhi salaatu salaam pour xamal ko ne ko bépp metit, bépp balaa, Yàlla tabaraka wa taala mën na kaa dindi ci nit, te mbégte lay mujj nga koy nettali. Ndax loolu lan la? Yàlla jële na Yusuf ci teen, jële ko ci njaam, génne ko ci kaso, muccal ko ci pexe jigéen ñi. Waaye loolu yépp kañ la ko Yusuf am? Keroog ba Yusuf muñee ci lor yiñ ko lor ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala.
Looloo tax ndeysaan Yàlla di wax yonent bi alayhi salaatu salaam: fasbir kama sabara ulul azmi wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi diiqin mimma yamkurun. Looloo tax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam, pour mission jag, pour mu baax, Yàlla daa dajale yonent yi ne ko: ulaayika allazina hada Allah, ñii laa baaxal, ñi ma baaxal a ngi nii, soo bëggee baax jaaral yoonu ñii. Kenn ci borom xam-xam yi ku tudd Seex Useymin mu ne ku dégg aaya bi dëgg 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 dëgg, Yàlla waxu ko ci aaya bi, waxu ko fa bi haulaay iqtadi, te ku nekk fa bi hudaahum iqtadi. Waaw, déedéet. Loolu tax fii erreur yu garaaw la ñuy def Sénégal. Taalibe bu fi topp sëriñ, sëriñ bi nga topp wala sëriñ bi li muy wax nga topp? Ah, sëriñ bi nga topp. Yàlla waxul nañ topp yonent yi, dana nañ topp li yonent yi indi. Loolu wax yonent Yàlla Muhammad, fa bi hudaahum la ko wax, waxu ko fa bi haulaay iqtadi. Moussa ngi nii, toppal Moussa, toppal Ibrahima, déedéet, da ko ne fa bi hudaahum, ñoom la leen baaxal, toppal loolu. Gis nga nit li ko baaxal, soo ko toppee baax. Li baaxal waa ji, soo toppee li baaxal waa ji nga baax. Waaye boo toppee waa ji te waa ji baaxul, foo jëm? Te waa ji nga topp mën na baax, mën na bon, mën na wax dëgg, mën na fen, mën na nekk dóorkatu martu. Kon soo ko toppee ci lan la lay dugal? Waaye bu dee waa ji ku baax la, nga topp mbaax gim daa baaxoon, te day julli ngay julli comme moom, day woor ngay woor, day joxe azaka ngay joxe azaka, dafay aji màkk ngay aji màkk, day def lu baax ngay def lu baax, loolu di ko jéem a toppandoo, da ngay baax. Gis nga yonent Yàlla Muhammad ba mu toppee la gaa yi indi woon, dafa jub. Yàlla nañu ñun ñii laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku topp yonent bi alayhi salaatu salaam moom tamit ci li mu indi woon rek da ngay baax. Alxuraan baa ngi nii, 114 saar la, dara wàññeeku ci. Ko topp li nga dabi leen ñoom, li nga dabi saxaaba yi, li nga dabi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Doo mel ni moom nag, waaye di nga baax. Tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil karimi falaahu. Jéem a toppandoo ku baax day tax nga baax. Waa ji dafa sol yére yu weex tal, kaalawu kaala bu weex, lépp weex tout, mu dugg ci jàkka ji, fekk imaam daa tardé. Lan la gaa yi di wax kooku? Salaamaaleykum sëriñ bi, kaay jiite. Fekk waa ji mokkalul faatiha. Xale bu góor bi jàng kaamil bi ba mu fees, riwaaya yëpp mu mokkal ko, su jàngee alxuraan ñëpp daanu. Mu sol jiin, sol body, dóor kap, dugg ci jàkk yi, imaam ñëwul. Est-ce que dañ ko jiital? Dañ du ko jiital. Lu tax ñu jiital kay, jiitaluñ kii? Kan moo may doon melokaan bi? Moo tax ñi ñu bëgg nga toppandoo ku baax. Soo toppandoo ku baax da ngay baax, waaye boo toppandoo bandi, bandi ngay nekk, parce que yaa leen toppandoo. Bal sax boo nekkee ak ay bandi tey jii, kenn ci ñun fii boo demoon fekk grand place bu ñuy toxi yàmbaa nga toog, police fekk la fa, di nga dem wala doo dem? Ah, da ngay dem. Bu tax ngay dem? Dañ naan ci nga bopp. Voilà, kon mbir yi dafa leer nañ ci sunu àdduna. Foog ñu xam lan la ñuy def, foog ñu xam lan la ñuy topp, foog ñu xam ñan la ñuy topp. Ki ñu topp aussi, foog ñu xam lan lañ koy toppee. Man lan moo tax ma la topp la? Lan tey jii sunu kilifa yëpp, lu tax ñu topp leen? Dañoo bëgg baax. Voilà, loolu donc moo tax bëgg baax. Moo tax nit ki dem ne man de damay ñëw ci sëriñ bi parce que sëriñ bi ku baax la, damay dem ci imaam, imaam ku baax la, damay dem ci ustaas bi ku baax la, damay dem ci kilifa gi nangam ku baax la. Waaye ndax moom léegi boo demee ba mu war a defal lu baax, da ngaa war a dem tëdd di nelaw? Ndax moom daa tëdd di nelaw? Déedéet. Tukulóor yi nee na ñaamanam ñaamotaako, ɗaanono kam ɗaanotaako. Sa nokki langere a fawi e hujjudu, tinata ko ina wuli, kono a tinata ina safi. Wala loolu leer na de. Jaamu Yàlla daal, xam nga nu mel, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Olof yi nee nañ booy topp koy topp, bu teggee tànk da ngay Yow laay topp ba pare topp. Waaw, man kay yow laay topp, maa ngi nii, maa ngi, waaw. Te waa jaa ngi dem, yow nga topp. Toppoo ko. Koy topp bu teggee tànk da ngay teg. Loolu la saxaaba yi waxoon yonente alayhi salaatu wasalaam: wallahi jiitul, ñu topp sa ginnaaw. Tànk boo jéggi ñu teg tànk, ku la joxoñ ñu dagg loxo bi. Loolu Saad Muaz waxoon yonent bi. Yàlla ne leen dem leen ngeen xeex yi. Yonent Yàlla Muhammad ndeysaan xam na ne waa Màkka dinañ xeex, parce que Màkka amul naafiq. Màkka keng lañ def, dañoo bàyyi ay jabar, bàyyi ay kër, bàyyi ay magasin, bàyyi ay tool, topp yonent Yàlla Muhammad. Loolu moo tax ñu gàddaay, mooy waa muhajirun. Léegi nag Yàlla ne leen xeexi leen. Yonent Yàlla Muhammad diisoowul ak waa Màkka, xam na leen. Waa Médine ne leen: waa lu ngeen wax nag? Di wax, di wax ba wax ji jeex, Saad Muaz jóg taxaw ne ko: yaa Rasulallah, fi amul diisoo. Bi la ñëpp weddee ñoo la gëmoon ñun. Bi la ñëpp ne du fii, ñoo ubbi suñuy bunt kër fat leen. Ñii ñooy waa muhajirun, démb leen ñëw ñu fat leen comme yow. Xam nga ne ñun lañ meloon démb ak barki démb, duñ ci changer virgule. Jiitul ñu topp la. Tànk boo yëkkati ñun ñu teg suñu tànk, ku la song ñu rey ko. Allah, yonent bi daal di kontaan, daal di muuñ ba sell yi génn ndeysaan, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bëñ yi dafa weexoon tal, ñaari sell yi da doon melax mel ne or buy génn guddi ci baatu jigéen. Yàlla dakaa tusngal ba bu la xoolee foog nga def nii. Yonent Yàlla Muhammad jóge na Màkka ñëw Médine. Benn arab dégg na Muhammad ñëw na Màkk Médine, mu ne xaaral ma dem xooli ko. Nee na bu mu ñëwee fekk mbooloo mi toog, mu ne asalaamaaleykum, ñëpp siggi. Mu ne lamma stabantul wajha araftu anna al wajha laysa bi wajhi kazzab. Mu ne bi mu siggee xool ma rek, lumière bi ne saf sama kanam, moo xam ne kanam gi borom du fenkat, kii lu mu wax dëgg la, Yàllaa ko yónni. Noonu la meloon sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi nee nañ yonent Yàlla Muhammad moo gën a rafet Yusuf. Ñu ne lan moo tax kon Yusuf ñu mun koo xool? Yusuf alxuraan nettali rafetaayam. Ah, ñu ne jant ak weer la. Jant ak weer, weer mën nañ kaa xool, waaye jant, ah, Muhammad kenn mënu ko woon xool. Lu tax mënoo ko woon xool? Soo nee nii foog nga def nii. Moo tax kenn mënu ko woon xool, ndax Yàlla moo ko wekk, Yàlla moo ko aar. Kenn mënu koo xool rek ñaari ni nii mokk ci àdduna. Soo nee nii rek dangay xool suuf. Waaw, loolu la ko Yàlla defal sallallahu alayhi wa sallam. Njool ba ci kaw, sewul ruuj, gàttul, mbuxriwul, pataawul, dafa yem digg doomu, léppam Yàlla dakaa defar mu rafet sallallahu alayhi wa sallam. Tout am na benn téere bu tudd Muhammadun ka annaka taraahu. Soo jàngee téere bay jeex dafa mel yaa ngi gis yonent bi. Lépp moo mat, tout moo mat ci moom, amul lu manqué. Lépp a rafet, lépp a taaru, parce que Yàlla moo ko préparé. Jalla jalaaluhu wa azza kamaal, doo ko yónni ci jaami Yàlla yi. Kon sunu borom moo koy nettali xat-xat yi Yusuf jaar ak fi mu mujjee, pour mu xam ne inna ma al usri yusran. Xoolal Yusuf fi mu jaar yëpp, fan la ko Yàlla mujjee indi? Mu daal di nekk buuru Égypte. Wa jaalahu azizan fi ardi Misra wa mallakahu llahu xazainaha fa kaana alsayid almutaa wal aziz almukarram. Yusuf mujj naa nekk buuru Égypte. Yàlla moom loo ko magasin yi, mooy joxe lekk, mooy joxe naan, mooy fal, mooy folli. Yàlla def ko mu nekk sang boo xam ne bu ñu topp la, moom Yusuf. Yàlla def ko buur boo xam ne Yàlla def koo teral. Fan la jóge? Fan la Yusuf bàyyee ko? Xoolal, étranger, dëkk beneen dëkk la ñëw, waaye Yàlla may ko teraanga ci dëkk bii mu jiite. Loolu laa doon wax sànq. Loolu tax Yàlla tabaaraka wa taala royloo yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, wax ko jafe-jafe yi, indil ko aaya yi ne ko muñal comme yonent yi ni ñu muñe woon. Yonent yëpp muñal, ndax gis ngeen yonent bu muñul? Benn yonent dong moo muñul woon. Yàlla yónni ko ci dëkk, waa dëkk ba nekk ay yéeféer, mu gedd, mu am natt, te Yàlla tabaaraka wa taala daal di baaxalaat waa dëkk ba, daal di koy delloowaat foofu. Muy kan? Yunus ibnu Matta ala wazni hatta.
Yunus alayhi salaam, moom kenn la woon, amul beneen yonent. Yonent yëpp dañoo muñ a muñ a muñ a muñ a muñ ba buñ doon wax ne seen boolu muñukaay daa jeex. Xoolal Nuux, ñaata at la muñ? Xoolal Moussa. Moussa, gars yi nee nañ sax dem nañ ba ne dafa xuuxaan. Xam ngeen xuuxaan? Mooy tubéy ji ci biir. Ñu ne tubéy ji ci biir dafa rëy ba la nekk ci biir tubéy ji, tubéy ji àttanatu ko. Ndeysaan, mu naan leen: Yéen samay nit, lu tax ngeen may lor? Ci suratu Safi wala loolu. Wa is qaala Musa li qawmihi ya qawmi lima tuuzuunani wa qad taalamuuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaagu azaaga allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Waay, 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 yéen samay nit, lu tax ngeen may lor? Te leer na leen ne yéen ñi di ma saaga ak di ma xas, xam ngeen ne man yonent laa, Yàllaa ma yónni. Lu tax ngeen may lor? Ngeen naan damaa xuuxaan. Waaye Yàlla moo leen ci defal bu neex, Yàlla moo ko bàyyi. Parce que xam nga lu tax? Nit ñi dañoo yor ay aada yu bon. Aada yi boo ko deful rek ñu dëkkal la fu bon. Banu Israël dañ doon daje ci benn dex di sangandoo, góor ak jigéen ñëpp def yaramu neen. Moom loolu bugg ko, mu xool loolu civilisé wul, même bu dee ay góori kese sax ñëpp futtee ko def yaramu neen, wax dëgg Yàlla rafetul. Ay góori kese, ñu futtee ko def yaramu neen. Yàlla ni mu bindee yi nit ñi yemu. Am na ñoo xam ne bëgguñu ko gis seeni awra. Léegi nag ñoom bu ñuy sangu noonu la ñuy def. Moom nag buy sangu da leen di sori, dem ba gisatuñ ko, mu simmeeku teg ay yéreem ci xeer, dugg sangu. Gaa yi nag xam ngeen lu tax mu ñuy daw? Mooy fii rek. Boo fi bañee yenn yi rek, xam ngeen lu tax mu commencé réew kii wax xamu ci dara, gis na bañ nga dara rek, mu dem taxé la dara. Ak bëri fii, ak bëri. Ñoom dañ leen di tooñ. Lu tax seen buntu kër gi di tëju? Wóoruñu ñii. Fekk ndeysaan dañuy bañ rek ay lambar lambar rek, va et vient. Ɓe laaɓaani, tagi galle uddita. Holko takkee man. Dañoo bañ, dañoo bañ, dañoo bañ lambar lambar yi rek. Loolu moo tax ñu tëj seen buntu kër. Waaye fii booy fi tëj sa buntu kër, lu ñuy wax? Ñooy dëmm lañ. Moo tax dañuy tëju, ñii wóoruñu. Ndax boobu kese la? Ah, waaw. Ndax boobu kese la? Bañ fi dara rek. Soo fi bañee dara rek, ñu takkal la dara. Munoo fexe ba rëcc ci loolu. Waaw. Suñu koñ damay ñëwee xale yi ñu ne dama leen di tere doxi guddi, guddee wala toog ci buntu kër gi waxtaan jëmale 4 heures du matin. Xam nga sama waa kër nan lañ leen tudde? Rëbës. Waa Rëbës. Su ma ñëwee fekk la ñu toog, ma ne xale yi: "Allez, jóg leen, jóg leen tëddi, da ngeen di jàngi suba." Ñu ne waa Rëbës, bu nga ne booy dañu ko wax ba ma dee, yow waa Rëbës yéen a ngi tëddi? Ma ne waaw, ñu ngi tëddi. Lan la ñuy wàññi? La ñuy wàññi. Da ngay dem nga tëdd, nga bàyyi sa njaboot ci mbedd mi. Ah? Tukulóor yi nee nañ, hirti leli yéeni jam. Ah? Wolof yi nee nañ, reer tëdd mooy wàllu reer doxi. Dégg naa la foofu. Reer tëdd mooy wàllu ji reer doxi. Chaque jour ku ñuy wàllu guddi dafa doxi woon wala dafa tëddoon? Kan moo koy wàllu? Tëddoon. Waaw. Mu ngoog. Saa yoo reeree tëdd rek, sa kuddu ràcc na jàmm. Yàlla subhanahu wa taala dafa muñ loo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko yonent fi jaaroon nag dañoo muñoon, yow tamit foog nga muñ. Mbir mi metti na trop, waaye nag da ngay muñ comme yonent yi mag yi ni ñu muñee woon. Waaye yemul ci loolu, mu ne ko fasbir, muñal, wa ma sabruka illa billah, bu la lenn muñ loolu dul Yàlla. Wala tahzan alayhim. Société bi, dëkk bi, nit ñi def nii, bu mu la métti. Waaw, bu mu la métti. Sooy woote ci yoon Yàlla, ngay woote nit ñi nañ ñëw ci Yàlla, nga gis ay caaxaankat, loolu bu mu la métti, ndax loolu moom mooy lu nature, loolu mooy sunanullah fil ard. Woote bi ñëpp duñ ñëw. Bu leen yaakaar ne di ngeen toog ba Géejawaay gi ñëpp nekk ay ahlu sunna, ñëpp bàyyi bokkaale, ñëpp di dund diine. Loolu lañ bëgg de, waaye munta nekk nag. Waaw, da ngeen yaakaar ne da ngeen nekk jàkka yi, waa stade bi ñëw ne fekk seen fii, ñëpp bàyyi dem stade. Moo ñee ñooy gën a fees la de, ñooy gën a xumb la, ñooy gën a neex le.
Ndax loolu mooy sunanullah fil ard. Muñal, bu la dara muñ loolu dul Yàlla, bul am naqar ci ñii li ñuy def. Wala tahzan alayhim wala takun fi diqin mimma yamkurun. Mu ne wa hakaza ayuha al ahbab jaat qissatu Yusuf as-Siddiq tasliya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam amma yalqaahu. Lii moo tax saar bi ñëw ndeysaan di dalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci métit yeeg, coono yeeg, jaar-jaar yeeg, naqar yi. Ndax bu fekkee yow da nga am ay jaar-jaar, da nga am ay métit, da nga am ay coono, da nga am ay naqar, yëgal ne am na sa moroom yu fi jaaroon nekk ay yonent. Fii nga toll tey, ñoom tolloon nañ foofu. Wa jaat tahmilul bishr wal uns war raaxa wa tumanin. Saar bi ñëw ëmb mbégte, wal uns ëmb wéttaliku, war raaxa ëmb noflaay, wa tumaanina ëmb dal. Loolu la saar Yusuf, suuratu Yusuf ëmb. Mbégte la njëkk a indi, mbégte. Yonent Yàlla Yusuf, Yàlla bégal na ko ci saar bi wala Yàlla bégalu ko ci? Ah kay, Yàlla bégal na ko ci. Keroog ba mu dajalee frère bi, ñu naan ko baal nu, dootuñu ko defati. Ah, ñu ngi nii tey xiif nañ, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, suñuy saaka ngi nii, dara nekku ci. Mu ne leen, xam nga, ndax xam ngeen li ngeen def ci Yusuf ak frère am? Ñu ne ko, ndax yow yaay Yusuf? Mu ne waa, man la. Yàlla baaxal nanu, Yàlla defal nanu xéewal. Ndax lan? Ndax képp ku ragal Yàlla, nga nekk ci lu baax, Yàlla dina la defal xéewal. Ñu daal di torox. Mu ne leen, dem leen, jël leen sama yére bi, ngeen sànni, ngeen yóbbu ko ci sama pap, waaye jël leen waa village bi, ngeen indi leen fii. Keroog ba waa village bi duggee ci dëkk ba, mu yëkkati papaam ak tantaam teg ci kaw fauteuil nguur gi. Papa ji ak yaay ji ak 10 doom yëpp dañoo sujjóot ci kanamam. Loolu du mbégte? Yàlla bégal na ko, waaye Yàlla yemul ci bégal ko, Yàlla indil na ko wéttal. Mbokkam yi ko doon xeex démb tey ñoo toxu, waa dëkk ba yëpp toxu, famille bi yëpp toxu, ñoo ànd ak moom dëkk ci biir palais bi. Ndaw si nga xam ne moo ko doon sàkku, màgget, Yàlla defaat ko xale bu jigéen mu takkaat. Bi mu ko muñee ci lu araam, Yàlla may ko ko ci mu dagan ko. Ndaw sa nu mu tudd? Zuleyxa. War raaxa, Yàlla may na ko noflaay, wa tumaanina, dal, liman saara ala darbil anbiya. Ki wallahi, gis nga lii nekkul yonent yi kese de. Képp ku jaar ci yoonu yonent yi, li yonent yi amoon nga am ko, donte na doo nekk yonent. Ku la joxoñ, Yàlla dagg loxo bi. Ku la mettital, Yàlla duma ko. Ku la xeex, Yàlla jële ko ci àdduna bi. Loolu Yàlla moo ko wax te du fi jóge. Xool leen àdduna bi ba mu tàmbalee rek, ñi doon xeex nit ñu baax ñi, fuñ mujje? Ñépp al ko. Même bu dee sa baay moo lay xeex ci biir kër gi, Yàlla dina ko caw ay yar, sikk nekku ci. Même bu dee sa yaay, même bu dee sa jabar, même bu dee say doom, Yàlla dina leen caw. Képp ku xeex ku ànd ak Yàlla, Yàlla dina la caw. Même bu dee nguur, Yàlla dina caw nguur googu. Loolu bu yeboo ñun ñëpp ñu xam ko. Ku ànd ak Yàlla, Yàlla moo lay aar. Léeg-léeg kenn ci ñun, ndax ngëm gu nasax, mu ne naka la nit di àndeeg Yàlla ñu koy rey? Yaa ngi dégg loolu? Wala nit naka lay àndeeg Yàlla ñu koy tëj kaso? Wala nit naka lay àndeeg Yàlla ñu koy mënote fii, dugal ko ci oto, tëj ko fii, def? Ah kay, Yàlla day nattu waa ji ndax lim ne dafa ànd ak Yàlla dëgg la wala dëgg. Alif laam miim, ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna Allahu. Yàlla nee na da ngeen di wax gëm ngeen Yàlla rek, ma bàyyi leen. Alif laam miim lay indi. Ahasiba nnaas, ndax nit ñi dañoo yaakaar, an yaqulu amanna, gëm nañ rek, ma bàyyi leen noonu, waaye yi kay jullit lañ. Déedéet, foog ma testé leen, ma xool ndax ngëm gi ñuy woote dëgg la. Léeg-léeg nga ne dangaa gëm Yàlla, Yàlla di la testé. Nga toog sa wet, nga toog ci biir jàkka ji, am ku toog sa wet di jóg rek kalpeem wadd. Nooy def? Bu dee gëm nga Yàlla, nooy def?
Jël ko jox ko.
Waaw, bu dee amoo loo ndogoo nag?
Def ko sa poos.
Nga ne nii kalpe bi, Léegi waa ji génn na jàkka ji, nga ne nii, nga gis fii 10 000 yi tegu. Waaw. Nga génn dugg ci toilette yi, daal di rocc xaalis bi yëpp, daal di fay sànni kalpe bi, ñëwaat toog daf sa ñaam. Waa ji dem 10 minutes ñëwaat, eh, sama kalpe nekkul fi. Ah, gisuñu ko de, ndeysaan. Ba suba ñu for ko, ñëw, bu ñëwee ñu jox ko. Léegi yow nga ne gëm nga Yàlla, noonu la ñuy gëmee Yàlla? Nga fol portable jàmbur, mu leer na ne portable mu ngi kii, soo ko tegee 2 minutes borom feeñ, nga fay ko. Yemoo ci fay ko, dindi puce bi sànni. Nga ne gëm nga Yàlla. Alif lam mim, ahasiba nnaas an yaqulu amanna wa hum. Yàlla da lay teg coono, da ngay génn sa kër. Benn kilifa nee na, damaa xëy sama kër génn, awma lu ma joxe añ, ma taxaw ci arrêt car bi, ma gis benn billet 1000 francs di naaw, di naaw, vur, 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 ñëw ba sama wet taxaw, ma ne, eh waay, Yàlla mu ngi may testé waay. Nee na ma romb 1000 francs bi, jël oto dem sama yoon. Wala loolu rek. Demee loolu yomb na. Amoo loo ndekkee, nga gis 1000 francs muy naaw, vur, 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 ñëw ba sama wet taxaw. Nga Yàlla da lay testé, saa yu ne gëm nga Yàlla, Yàlla testé la. Wallahi azim. Xool ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg. Loolu tax yenn saa yi doomu aadama day xam ne lii test la, nga tëb ko. Waaye ñu lay testé jàpp la. Wolof yi nee nañ ku ñuy diiñ dëmm, ñu fekk ko muy soccoo yeeli liir. Lu ñuy wax? Yow kay dëmm nga. Kii dëmm bu mag la lañ lay wax. Ah, kenn ci ñun du ne gëm naa Yàlla ba Yàlla bàyyi la noonu. Non, jamais. Foog Yàlla xool li nga wax dëgg la wala du dëgg. Nga ne gëm nga Yàlla, nga tëdd ba guddi, benn xale bu jigéen ñëw fëgg sa néeg. Nga ne kooku kan la? Mu ne la man la. Nga ubbi. Bu dee gëm nga Yàlla day dugg. Bu dee gëm nga Yàlla day toog ci lal bi. Bu dee gëm nga Yàlla da ngay wàcc rideau bi. Bu dee gëm nga Yàlla da ngay xëcc bunt bi tëj. Yéen ñaar ci biir. Loolu gëm Yàlla la. Alif lam mim. Ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yàlla nee na, wa laqad fatanna allazina min qablihim, ña leen jiitu woon teg naa leen ay coono, ay métit, pour ma xam gëm nañ wala gëmuñ. Xool Ibrahima ni mu toll. Yàlla ne ko Ibrahima, waaw, gëm nga ma? Waaw. Yàlla ne ko dama nga jong ji. Paa, paa, mu dem jong. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Boo ko Yàlla ne demal nga def lii, baat yi ay baat. Ñii nee nañ da ko ne jongul, ñee da ko ne watal say poxtaan, watal sa naq, watal, watal, defal lii, daggal say wee, wàññil sa naanu yi, defaral sa bopp bi. Fa atammahunna, mu matal ko. Yàlla xam ne kii gëm na, mu ne ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman. Bi ko Yàlla ne inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala wa man? Ah, Yàlla ak sama njaboot. Yàlla ne ko laa yanaalu ahdiya zalimin. Ibrahima, dëgg-dëgg nag yow la, waaye nag say njaboot moom buñ ma tooñee duñ ci bokk, ndax man sama contrat tooñkat du ci bokk, ku ma tooñ ma caw la, donte ne yonent la jur. Laa yanaalu ahdiya zalimin. Wa iz ja'alna albayta masabatan linnaasi wa am na wattaxazu min maqaami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Lu ci tegu? Ndeysaan, bi aaya bi continuer ba mu yegg ci Yàlla, dama bëgg fee lan la ko Yàlla waxoon, laa yanaalu ahdiya zalimin, sama contrat tooñkat du ko am. Xam nga wax na Yàlla, Ibrahima proposé na Yàlla njabootam, Yàlla ne ko déedéet. Fii nag mu ne Yàlla joxal waa Màkka lekk ak naan, ak naan, man amana minhum billahi wal yawmil axir, Yàlla ne ko wa man kafara. Yàlla waa dëkk bi nang leen jox ñi gëm Yàlla, nang leen jox lekk ak naan ak lépp bu dara manqué. Yàlla mu ne ko yéeféer yi sax dañuy lekk. Da ko weddi fee, weddi ko fii. Fii tax Yàlla weddi ko weddi bu njëkk ba, dafa bëgg a jël njabootam yépp sécuriser leen, bu leen Yàlla laal. Yàlla ne ko déedéet, sa njaboot ku ma ci weddi ma caw la. Fii mu bëgg a ñëw weddi sécuriser ñi gëm Yàlla kese kese ñoo war a dund ci àdduna. Yàlla ne ko yéeféer yi ci àddina bi lañ bokk. Loolu lan ngeen ci jàng?
Allahu akbar.
Maanu te Yàlla ku xam nga lu mu xam, ku ko jaamu la xam, xamul ku ko jur, ku ko jur xamul loolu.
Moom de Ibrahima ay baayam. Sénégal moom ku la jur rek. Yow jógal yoon bi, xanaa xamoo kii nu mu sant? Nu mu sant? Ñu ne Sow la sant, Saar la sant, Caam la sant. Jógal yoon bi rek, lu tax ñuy jóg yoon bi? Ndeysaan, benn buur ci buuru jullit yi dafa jaar ci mbedd, ñëpp daw. Benn xale na këcc taxaw. Mu ne ko: "Yow, lu tax dawoo?" Mu ne ko: "Lan laa def bay dem?
Ah oui.
Yoon bi dafa xat." Ko déedéet. Mu ne: "Waaye yow du yaat, dafa yaatu." Mu ne: "Wala tax jaar?" Mu ne xale bi, bi mu màggee mu xamoon ne kii dara lay nekk. Sànq lu ma leen doon wax. Muy nit bu naree nekk dara, ci xale nga koy xam. Yow lu tax ñëpp di daw dawoo? Mu ne ko: "Ah, yoon bi xatul, man defuma dara. Lan laay daw? Te yow gumba wooy, silmaxa woo. Xanaa dama fekk ma nga may dëggati." Buur bi ne: "Waaw, kii moom garaaw na de." Buur bi ndeysaan ñu koy fal, di ko fal ndomba tànk, dëkk yi di yónnee ay délégation pour ñu ñëw war a ndokkeel buur bi. Dëkk yi ku nekk dugg ak sa délégation, xale ba daal di ñëwaat. Daal ne: "Assalaamu aleykum." Buur bi ne: "Onon de alaa mo ala kaalo so wonaa ngel cukalel. Wuro mon alaa mawɗo. Yéen seen dëkk amul mag koo xam ne moo war a nekk seen porte-parole dul xale bu ndaw bi?" Benn waaye ne ko: "Bu waxee tey nga dee." Mu ne ko: "Buur," mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Mbir mi bu doon ay at la doo fi toog, ndax xeer bi am na ku la mag." Wax na ko dëgg la, wax ko dëgg. Kon mbir mi du ay at, ndax bu doon ay at kese la ñuy xool, fii nga toog doo fi toog. Buur bi ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Dëkk bi am na ku la fi mag." Kon mbir mi xel la, xam-xam la, ñaw la, waaye du ay at. Buur bi ne ko: "Waxal jéy." Mbir baa ngoog. Waaw, mbir mi moom mbirum Yàlla, du mbirum ay at, du mbirum ay sant, du mbirum ay dëkk. Bokk na ci li ñu sonal ñun waa Sénégal, ay sant. Waaw, yenn saa nga dégg ñu ne ku sant Saar du war mbaam, balaa saa mu war naan. Loolu man dégg naa ko, wala leen dégg leen ko. Kon mbokk yi ci Yàlla, doomi ndey yi, saar bi di saaru Yusuf dafa ñëw jaar ci histoire yonent yi alayhimu salaam, di leen yëgal ne fala budda min al faraj baada diiq. Ginnaaw xat-xat, nit saa yu amee xat-xat, Yàlla dina indi yomb de. Wa min al yusri baada al usri. Yàlla tabaraka wa taala ñoo di la wax yomb yomb bu ne Yàlla dina la ci génne ginnaaw coono. Wa fi suurati duruus wa ibar. Saar bii di suuratu Yusuf, ay leçon ñoo ci nekk, duruus yu dul jeex, ay njàngat, surtout nag ci jeune, ci ndaw lu am 30 ans jëm 40 ans, yow yaa moom suuratu Yusuf. Yaa am 30 ans jëm 40 ans, yow yaa moom suuratu Yusuf. Yow ndaw lool nga war di jàng suuratu Yusuf, même bu fekkee mënoo lire arabe bi, nga lire ko en français, version français, fekkee mën nga lire français, wala nga lire ko anglais, wala nga lire ko allemand, wala portugais, yaa xam làkk bi nga mën a làkk. Su fekkee Yàlla mën na loola lire, dama lay conseiller tout le temps del jël téere bi ñu traduire nga koy lire. Soo mënee jàng arabe nag, loolu moo gën, ngay lire histoire Yusuf. Wallahi kon di nga mucc ci pexe àdduna. Kon di nga xam ne àdduna jarul yàkkamti, te di nga xam ne ku muñ muuñ. Loolu moo ngi ci saar bi di suuratu Yusuf. Nee na duruus wa ibar wa izaat baaliga xaafila, ay waar yu mat sëkk, yu xóot, yooyu ñoo nekk ci suuratu Yusuf. Ay histoire yu yéeme, wal amba al gariba, ay xabaar yu tumaranke moo nekk ci suuratu Yusuf. Loolu tax Borom bi di wax: inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Inna fi zalika, nekk na ci saar bii, ci loolu ñu leen di wax, la zikra, fàttali, liman kaana lahu qalb. Kan la ñuy fàttali? Ku am xol buy comprendre. Aw alqa sama, wala mu ubbi ay noppam, fomp ko ba mu set, ubbi ko di dégg. Wa huwa shahid, mu teewal boppam nag. Yoolu muy déglu, loolu muy comprendre ci xolam, loolu muy déglu ci noppam, mu taataan ko nag pour dund ko. Su boobaa nag day nekk inna fi zalika la zikra. Waaye bu dee Dangaa ubbi nopp yi mu jaar nii dem ne suratu Yusuf daal benn yonent la woon boo xam ne nangam ak nangam mu daal dem, du la amal njëriñ yow jullit bi nga xam ne dangaa war a jëriñoo saar bi. Haza huwa jawwu suura, li mooy climat wu saar bi. Jawwu suura maanaam saar bi fi mu tàmbalee numéro 1 ba dernière aaya. Saar bi ñaata aaya la? Waxoon naa ko sànq. 111 aaya. 111 aaya la. La tàmbalee première aaya ba dernière aaya, lii lay nettali, li mooy jawwu suura. Wa hazihi ihaatuha wa muruziha. Saar bi lii lay jàngale, lii lay orienté, lii lay joxoñ, lii la bëgg nit ñi daal di dund. Tubashiru bi qurbi nasr, daf lay wax ne ndimbal gaa ngi nii, ndimbal gi moo ngi nii, soriwut. Bi qurbi nasr, doo bàyyi ba dee ba màgget ba ëllëg àllaaxira Yàlla di la fay, déedéet. Nim la ne 1, du la ne 111, noonu la la Yàlla di fayee. Bi qurbi nasr, ndimbal gaa ngi nii. Liman tamassaka bi sabri, waaye kan la Yàlla di may victoire? Kan? Kan? Kan la Yàlla di may ndam? Mais ku muñ. Même bu dee combat la, nga jàkkaarloo mbër bi, yéen ñaar ngeen di dóorante, ki muñ mooy jël victoire bi. Ki muñ, ki résister mooy jël victoire. Loolu tax doomu aadama foog nga résister, foog nga muñ. Suñ borom loolu la wax, saar baa ngi nii, ku muñ la Yàlla di may ndam. Wa saara ala tariqi al anbiyaai wal mursalin. Ndax da ngay muñ rek tamit tëdd di nelaw sa kër? Déedéet. Da ngay jaar ci yoonu yonent yi ak ñi Yàlla yónni, Yàlla defal la victoire. Kon ndimbal, ndimbal, lan mooy sart yi? Lan mooy sart ndimbal ne yow di nga am ndam, di nga am victoire? Luy sart yi? Damay laajte.
Muñ si la bokk.
Waaw, kenn wax ma li ma fi wax léegi léegi, sart yi ñaata la? Ma xool ndax yéen a ngi déglu am déet. Ah bon? Ah? Lan mooy sart yi pour nga am ndam? Muñ. Ba njëkk mooy foog nga muñ, as-sabr. Ñaareel mooy ittibaa'i rusul wal mursalin, nga jaar ci yoonu yonent yi Yàlla yónni, al anbiya wal mursalin, ak ñi Yàlla yónni. Waaye wa duaat al muxlisin, nga jaar ci yoonu wootekat yu sellal yi. Dafa am wootekat yu sellalul, am ñu sellal. Allahumma ij'alna min al muxlisin al muxlasin, wajma'na ma al muxlasin al muxlisin. Yal nañu Yàlla boole ci ñi sellal. Te loolu rek moo am importance ci àdduna, mooy loo nekk nga sellal ko. Wallaahi, lu sellul amul njëriñ. Diine bu sellul, diine ak nekk. Jaamu Yàlla yi ñuy def, koor, julli yi, naafila yi, saraxe yi, lépp lu ñuy def, qiyaamul layli, bu sellul dañuy perte. Képp ku ñëw julli si xiyaam ndax nit ñi moo nañ nga mbokk yaa ngi jàkka ja naa dem, perte nga. Jàkka ja dafa am xëdd, ay ginaar lañuy xëddee, perte nga. Naa dem jàkka ja ndog dafa am mburu ak beurre, pièce dorée la, perte nga. Looy am? Pièce dorée. Waaw, ndeysaan. Waaw, loolu danaa am bu njëkk ba, début daawa boobu, ndeysaan, xiyaamul layli yi nuroowul ak léegi nii. Boobu nit ñi muy ñuy xiyaamul layli, ndeysaan. Nit ñi ñuy xiyaamee dañuy jooy rek, dañuy jooy rek. Am benn koñ, benn xale bu jigéen, ndeysaan, gaa yi ne ko: "Yow doo ñëw xiyaam?" Benn xaritam ne ko: "Da ngay bàyyi ba jooy yi commencé." Jooy yi kañ lay commencé? 10 fan yu mujj ci weeru ko, bu ñuy naafila, bu ñuy tëj safa witar, dañuy def xunuut. Nee na bu ñuy xunuut, imaam bi di ñaan, gaa yi dañuy jooy. Léegi bàyyi ba boobu. Mu ne ko: "Waaw, bu boobu jotee nga wax ma ko." Xale bu jigéen bi, ndeysaan, 10 fan yi jot rek, mbokk boobu di ñëw ci jàkka ji rek ne ko: "Nañ dem, jooy yi, gaa yi commencé nañ." Léegi bu ñëwee, mu julli, mu julli daal di tëdd ci ruq bi, gaa yaa ngi taxaw, moom mu ngi tëdd, mu ngi tëdd. Ñu julli, julli, julli ba def safa witre. Ba witre bi jot rek, bi imaam bi kàbbaree, daal di jàng Faatiha, jàng saar bi, rukkoo, siggi, commencé "Allahumma hdina fi man hadayt" rek, xare bi ne ko jooy yi commencé nañu rek, mu jóg rek, mu jóg rek ne, moom rek jooy yi commencé na rek, mu jóg rek, yaa, ñu ne ko wax yow xanaa Sax di nga taxaw tuuti boog ba sa xol bi sax ñaan ngi dugg ci, waaye jooy commencé na rek nga jóg hii. Loolu nag, loolu mooy kooku lu ko fa yóbboon. Ah, yooyu moo ko fa yóbboon. Lan lay am ci loolu lay am ci demam googu, guddi googu, ay jooy kese la ci am. Loolu nag ab jullit war na ko moytandiku. Mooy mbir mi amoo ci lu dul lekk, mbir mi amoo ci lu dul loolu moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ixwatal iman, yéen samay mbokk jullit, fa hiya salwa lil qalb, saar bi dafay fiixal xol, wa balsam lil juruh, dafay wéral góom, blessure. Blessure lu mu métti métti, buñ la waxee saaru Yusuf, góom bi daal di sedd, ndeysaan. Wa qad jarrat aadaatu alquran alkarim bi takraari alqisas fi mawatinin adida. Alquran bu ngeen jàngee saar yi, da ngeen di fekk Yàlla di ci nettali ay suura yu bare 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 bare, ay saar yu bare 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 bare, Yàlla di ci nettali yonent yi. Da ngay jàng Yàlla fi mu tàmbalee nettali Muusa ci alquran, ban saar la? Suratu Baqara. Ci ban saar la ko Yàlla mujjee wax? Ah, suratul Aala, muy sabbih isma rabbikal aala. Xoolal saar yépp Yàlla nett na ci yonent Yàlla Muusa. Ibrahim naka noonu kazalika. Baqara la ko Yàlla tàmbalee di nettali ay mbiram. Fan la ko Yàlla tëjee? Al aala moom tamit. Ah, du dëgg. Loolu nag lan la? Mooy Yàlla tabaraka wa taala day nettali yonent yëpp ci alquran seen histoire. Waaye Yusuf nag moom, ndax histoire am bëri na ci alquran? Su Yusuf ñaata yoon la ko Yàlla wax ci alquran? Ñaari saar. Jeex na tak 114 saar, ñaari saar lañ nettali histoire Yusuf. Waaye bii moom da cee nekk bu complet, lépp la Yàlla nettali ci histoire am. Moo tax saar bi am benn particulier boo xam ne nuróowul ak yeneen saar yi. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala fii rek la nettali lépp. Moo nga tënk ko daal di nettali histoire jaar-jaaru yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam. Mbokki jullit yi, mu ne faqad zukirat xalaqaatuha huna mutataabia. Yàlla dafa nettali épisode yi mu daal di tegantoo, tegant tegant. Keroog bu mu géntee gént nga nekk xale, fa la ko Yàlla tàmbalee. Mu ñëw ne: "Papa, gént naa 12 biddéew yu ànd ak jant ak weer di ma." Yàlla ne ko: "Bul nettali gént gi say mbokk, denc ko. Bu leen ko wax de. Bis boo leen ko waxee ñu fexeel la." Fu mujj? Foofu la ko Yàlla tàmbalee. Fan la ko Yàlla tëje? Mooy keroog ba mu nekkee buur, ba histoire bi am, papa jeeg yaay jeeg 12 doom yeeg ñaar yëpp këpp ci kanamam. Mu ne ko: "Papa, la ma la nettali woon ba ma nekkee xale, gént ga." Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Moo ngi nii, Yàlla def na ko dëgg." Waaye xam nga lu mu ko tëjee? Mu ne ko: "Ku ragal Yàlla, Yàlla may la ndam. Innahu man yattaqi wa yasbir." Ku ragal Yàlla muñ, Yàlla du sànk yoolu ku jëf. Ixwaan yi, mbokk yi, kon saar baa ngi noonu, mu nekk saar boo xam ne bi suñ Borom subhaanahu wa taala ci kàttanam, incha Allah, moom la ñuy jël tàmbale ko suba. Tey introduction bi lañ doon def, muy Yusuf. Faqad zukirat xalaqaatuha huna mutataabia, walam tatakarrar fi makaanin axar. Kenn du fekk beneen saar, kenn du fekk beneen saar, ka saairil qasas, Yàlla di fa nettali histoire Yusuf comme ni mu ko nettalee fi, amul ci beneen saar. Wala jàngeen ko ci beneen saar? Ci biir rek. Histoire Ibrahima da nga fekk ñu tàmbale ko Baqara, indi ko Al Imran, indi ko Nisaay, indi ko Maayda, indi ko Araaf, indi ko, indi ko, indi ko fu nekk Yàlla di ko fa wax. Waaye histoire Yusuf moom, Yàlla baamtuwu ko feneen. Mu nga comme yeneen histoire yonent yi. Li taysiri ila ijaazil Quran. Loolu nag ndeysaan lan la lay woon? Mooy alquran téere bu doy waar la, téere bu Yàlla tënk la. Fil mujmal wal mufassal, day boole di tàqale, day boole di tàqale. Alquran a ngi noonu. Mu ne waa fi xaalati al ijaaz wa fi l itnabaat fa subhaana al malik al ali al wahab. Mu ne qaala al allaama al qurtubi: zakara allahu aqasis al anbiya fi l quran wa karraraha bi maana wahid. Nee na sëriñ bu mag boobu Tudd al imaamul Qurtubi, mu nekk kenn ci tafsirkat yi nga xam ne tafsirul Quran ñu bari dañ ciy dellu, marja la moom imaamul Qurtubi ci tafsirul Quran, comme ni ñeneen yi mbokkam yi. Waaye moom nee na Yàlla nettali na histoire yonent yi ci alquranul karim, Yàlla répété waat ko. Waaw, dangay fekk Yàlla fu mu wax histoire benn yonent, su saar boobu jeexee beneen saar ñëw, Yàlla répété waat ko ci ay étapes yu wuute yu bokkut ak ay baat yoo xamante ne dafa toppante ala darajatil balaaga wal bayaan, ci langue boo xam ne, langage boo xam ne balaaga dafa mat jot sëkk, waaye leer nañ nañ. Alquran mooy téere boo xam ne su fekkoonte ne sax du waxu Yàlla, waxu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la, kon yonent Yàlla Muhammad jar naa fan. Yenn saa yi nga dégg ñu ne alquran waxu yonent bi la, wala am na benn professeur bu gaañu woon temps yële doon ko wax université, naan wax alquran du waxu Yàlla, ay littéraire la, ay xawma lan, ay léebu grec yi la, moom la yonent Yàlla Muhammad daal dajale. Même bu dee loolu sax, kon yonent Yàlla Muhammad ponkal la. Ku jàngul mën a dajale ay léebu grec def ko nii depuis septième siècle ba léegi, kenn mënu ci dara, mu ne kenn mënulu ko dara. Kon kay kooku ngand na. Mais ay dof lañ. Kii waxu Yàlla la, alquran waxu Yàlla la tabaraka wa taala, wax la Yàlla wax, jox ko Jibril na ko indil yonent Yàlla Muhammad. Ginnaaw ba ko Yàlla defee ci lawhul mahfuus, ngeen koy jàng, ah, Yàlla di ko wàcce tuuti par tuuti, di ko jox Jibril. Téere bi dafa doy waar de. Téere bi ku ko jàpp rek nekk ponkal. Téere bi ko Yàlla joxee malaaka bu tudd Jibril, mu gën a foor malaaka yëpp. Wala bi ko Yàlla wàccee Màkk, mu nekk ngën gi dëkk. Bi ko Yàlla wàccee ci laylatul qadr, mu nekk. Bi ko Yàlla wàccee ci xeetu Muhammad, ñu nekk. Bi ko Yàlla wàccee ci bisu àjjuma, mu nekk. Gis nga de, ngën gi, ngën gi, ngën gi, te lépp du lenn de, téere bi kese la. Téere bee laal ñooñu rek. Soo ko mokkalee léegi sax nga nekk ngën gi. Sénégal dem na, dem nañ coupe du, dem ngeen coupe du monde football, zéro. Coupe d'Afrique, zéro. Coupe du monde danse, zéro. Coupe du monde karaté, zéro. Coupe du monde daw, zéro. Coupe du monde handball, zéro. Coupe du monde kung fu, zéro. Benn coupe du monde ngeen musa, mooy coupe du monde alxuraan. Wala benn coupe du monde la Sénégal musa jël, mooy alxuraanul karim. Fii noonu la leen Yàlla mayee ndam. Moo taxoon waaye bu ngeen ci jàppoon dem. Waaye nag ndeysaan, boobu sax kenn yëgu ko. Barke démb concours bi amoon fi sax, nit ñi doo dégg rajo yi di ci wax ak journaux yi, parce que bugguñu alxuraan am ndam. Lii rek ngeen di jàpp ngeen am ndam. Football yi, stade yi, coupe du monde yi nii, soirée yi, zéro rek ngeen di am, ndax ñeneen ñoo leen ko dàq. Xam ngeen ne moos yéen balaa ngeen di dóor Italie, balaa ngeen di dóor Côte d'Ivoire gii rek ak Cameroun ak Tunisie ak Égypte, ay du gaaw. Bu fekkee ñii laa gis, ñii nga xam ne fu leen laal ñu daan, ñii nuróowuñu ak Messi de, nuróowuñu ak Neymar. Ah, ñii léegi ñi ngeen yaakaar ñi leen fi ko, yéen seen coupe a ngi nii. Benn coupe ngeen musa am, coupe du monde, mooy alquranul karim. Moo ngi nii, moom la Yàlla musa may ngeen am ndam, amul feneen ndeysaan. Wala benn leneen, ab sénégalais, ab xale bu ndaw, amul sax soxna, dem indi leen coupe du monde. Muhammad Murtada Murtaba
Muntaba Diallo.
Mu nga moo leen mos a indi loolu fii, amu leen ko feneen.
Du Sénégal sax de.
Sénégal.
Sénégal du Sénégal waaye.
Ragal Yàlla.
Ñu pël ñu pël.
Pël am nañ Sénégal.
Sénégalais la.
Sénégalais la waaye. Mu ne wa zakara qissatu Yusuf alayhi salaam walam yukarrirha falam yuqaddir muxaalafati ala muaradati mukarrar. Ndeysaan, Nee na saar bi dong la Yàlla jël histoire Yusuf daal ko ciy nettali. Amul beneen saar buñ ko nettali ba muy opposé saar bi, comme fii nii la, fee nee la, fële nii la, déedéet, fii rek. Allahu akbar. Wala ala muaradati gayril mukarrar. Nee na amul lu ko opposé ci ni ko Yàlla répété. Nee na loolu lu muy wane mooy Alquran moo mel noonu, leer nañ. Wa sadaqa Allah, Yàlla nee na laqad kaana fi qisasihim ibra li ulil albaab. Nettali leen histoire yonent yi ndax kéemtaan la ñeel borom xel yi. Waaw, kon saar baa ngi noonu, fii la tafsir bi yem tey. Incha Allah suba ñu daal di dugg ci bopp saar bi bu soobee sunu borom subhanahu wa taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Su fekkee am nañ ay question, incha Allah.
Am na benn mbokk bu ñuy wax Bolle Mbay, dafa koy ñaanal génn àdduna ko Bolle Mbay da doon daara Bolle te njool Bolle. Waaw, guddi la ñu ko wax. Feebarul am dara jot ko.
Wala laa doon defandoo conférence débat.
Gaañu na.
Lundi maa waroon ñu maa ngi moom ñu waroon def débat RDV.
Gaañu na bërki bi te yoroon daara.
Keroog Keroog bi ñu may woo fii.
Mbay Fall. Lay sa bitee di woo.
Débat bi maa ngi moom ñoo ko waroon def.
Gaañu.
Xam nga daaw maa ngi moom ñoo ko defandoo woon.
Waaw.
Ci weer koor gi.
La ma ko daaw de siis wax dama gaañu na, feebarul sax, dafa am malaise rek.
La hawla. Pourtant wax na ma ne ba ne ma moom sax nangu na ne.